Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata sayq udur lana baasal ma'adari wal ta'addufi bi nasratin tatina bi safari. Fa bi haasa ci doxin wii nag ñu ngi ci sirul akbar ci page 39. Bàyyi na fa bi haasa ci doxin wi yesiru lay doxee alxaarif ku xam. Ñu ne waaw, bàyyi ni ñaa ngi naan dox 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 dox, lan mooy seyru ci xaarif? Dox ci tànk moo xam nañ ko. Wa seyru dox woo moom ak taraqi mooy augmenté di gën a avancé ci fan fii maarifil maarifi, ca ràññeekuy ràññeeku ya. Xam nga dafa am xaas ak xaasatul xaas ak maarifa ak maariful maarif. Moo tax ni mahjoob réeree majsoob, noonu la majsoob réeree xaarif. Waaye ni xaarif réeree noonu, moom itam noonu la réeree maariful maarif. Ñoo gën a foorante ay taxawaay. Kon nag aynil maarifi dafa am. Aynil maarifi jooju nag dafa am boo xamante ni aynil mahrifati wala aynil aarif. Da nga xam aynil maarifi ak aynil aarif. Foofu nga àggee ci maqaama maariful maarif, ma xàmme la nga biir, la nga xàmme, nga xàmme waat ca keneen. Ndax buñ ne xatmiyatu ne katmiyatu, katmiyatu nag dafa am nëbbookaay, nëbbookaay nag ka nëbbu ca nëbbookaay ba moo ñu tax waaye ne diw de am na lu nëbbu fii de, xam ne am na lu nëbbu fii doyut, xam ka nëbbu ca foofa moo doy. Loolu nag xam kooka nag moo ñu tax a jóg. Xaarif nag du jóg di def loolu di augmenté. Laa yasaal du jóg alxaarifu ku xam bi laay ci laaw fi kulli nafasin ci bépp nokki, yasdaadu di dolleeku xelman xam-xamu biti, wa sawqan ak guu mooy cafka neex yi ga ko Yàlla safoon daf koy yëg, waxaalan ak cawarte nam sawaree xoon ci Yàlla démb teeraw, wa mahabbatan mbëggeel nam bëggeen Yàlla démb tey la raw, wa fanaa an ak jeex nam jeexoon tey la gën a jeexaat, wa taatusan ak mar na nga mareexoon Yàlla tey nga ko gën a maraat, waxtiraaxan ak lakku dënn sa xol ba nam doon lakk ci Yàlla tey la gën a lakkaat, wa shawqan ak cofeel goo xam ne daf laa xañ jàmm. Juróom-ñetti yii xaarif daf ci dolleeku du ca jóg mukk. Fu mu jëm nag ila laa jëm ci laahu jàlla taala kawe na. Yépp juróom-ñetti yooyu ñoo ko yenu nag di ko puus mu jëm ci Yàlla. Ilaa abadil abadi ba ca abadi abadiya. Asalaat yi dañoo dox ba jeex dikk ci ëbët, abadi dox ci abadaat ba ci abadul abadi. Naka tey guddi gu dox ba guddeem jeex, bëccëg dox ba guddeem jeex, bëccëgam jeex, ñu dem ci bés. Noonu la xaarif di def. Yatraqaa day yéeg bi zalika fil kas bi muy am ak wuññeeku, mooy maanaa lu ko lëndëmoon daf koy gën a leer.
Xan asmaay laay ci turu laahu taala. Bër bu set mu gis turu xam ca dara, gisaat ko ëllëg xamaat ca beneen xam-xam. Loolu mooy dolleeku ci kësfu. Wasifaat yi ak melo ya, te mooy jikko ya. Jikko ya bar bu set lu mu xamoon rek mu xamaat. Loolu tax maarifa nga gis ñu firi téere ren, bu déwee ñëwee firi ko mu gën a kawaat fañ ko firi woon daaw, ndax dolli yaayu loolu mooy xam nañu ci avancement. Wa fahmi kalaami yi ak dégg waxam ja taala, wax ja nga wax ji waxoon ci Yàlla démb, tey moom na nga ko firi woon démb sax bëggatoo ko dégg, tey dégg nga ko dégg nu gën a kawe. Fekk nag bu démb ba baax na, waaye nag niveau la woon, te niveau biñ gën a bëgg mooy niveau ba gën a féete kaw ci niveau yi. Ngay dégg wax wa kalaami nabi yi, nga gën a déggaat waxi nabi ba. Yooyu yëpp noo gën a xamee di gën a xamaat. Loolu mooy faydatan summa faydatan bi tawaali. Gaa ñi ne faydu saani, faydu saani du faydu arrière. Faydu awal, faydu awal mooy dangay bàyyi ko ci un dem ci deux, bàyyi ko ci deux dem trois, dem noonu nag ba dem million, dem ba milliard. Waaye nga nekkoon ci un arrière dem ci zéro, loolu moom kenn wax ko. Damaa bëgg buñ firee waxi bàyyi bakkan, nañ ko firee firi bu tege ci yoon, mooy avancé. Kon bër bu set nga gën a avancé rek, boo doon 100 at sax ba 200 at, bër bu set nga gën a xam loo xamante ni gën naa foor la paas woon. Loolu nga ko dëgg. Nabi sallallahu alayhi wasallam da nga ko déggee nag dégg moo xam ne fahma xaalin dégginu cawarte la, bi maanaam ba nga ko déggee démb cawarte gën a duggoon, tey nga déggaat ko cawarte gën a yokk xaat. Xaal boo ko déggee ñoom du ca xaal ak ngay jooy wala ngay ñu wax ngay bay yooyu, loolu day yóbbu sa nit. Jooy ak ngay yuuxook yooyu day yóbbu nit yi. Déedéet, day gën a dolli sa nit yi. Cawarte nga sawaroon da nga koy yokkaat. Wasawqun ak nam dolleekoon ci mbëggeel. Foo déggee rek neex, maanaam mos da nga ko mosoon, sawq bi mos lay firi, maanaam guu ba nga xamante ne dafa nekkoon ci guu degré 1, dem na ba léegi degré 3 ba ci 4 ba ci lu guu yi dafay yokk. Kullama radada taayu delluwante mooy baamoo alfikro xalaat, taayu xalaatam dawee ca dara, yëtta jëddadu day beesaan loo ñen ko zalika loolu mu nekkoon ca cawarte ga ak neex ga. Taayoo xalaatam ba dawee ca la waxoon rek mu diggaat beneen at rek cawarte gën a yokkaat ak guur gën a yokkaat. Xaarif nii lay nekkee du arrière. Moo tax fii ne laa tartadoo bu leen arrière, boo ko déggee mooy xaarif yow bul nekkoon ci 1 dangaa war a dem ci 2, waaye bul tara demaat ci 0, bul nekk ci 2 delluwaat ci 1, moom dangay avancé. Nii la aarif da dox da dox da dox hatta tatajalla ba ne tëlloo ñul ko xasamatulaahi xasamatoom ba. Laahu dafa am maqam bu ñu tuddee asamatu wa kibriyaahu ak ngande yaayam ba. Xasamatu mooy fooraayu biiru Yàlla ba, kibriyaayu mooy day ngëndaayam ba. Noonu ngay doxee ba ñoom ñaar ne tëll taxaw ci kanamam. Kële de ponkale, kële de ngandam biir, kii de ngandam biti. Waxuma ñoom ñaar yooyu nga mooy xasamatu ak kibriyaawu. Axiruma mooy muy li nga xam ne yooyu yëpp dañ ko fekk dañ ko xam min hujubi sifaat yi ci kiiraayu melo. Moo tax li ma la wax ne il faut soo dàqul nag xaqaayiq yi, yooya boo demee ci xasamatu kibriyaa doo leen mën a dàq. Te xasamatu taxu laa jóg, kibriyaa taxu laa jóg, la la tax jóg ma nga seen gannaaw.
Yooyu nag mooy ñoom ñaar mu ne ñoom ngay mujj a dajeet. Min wujubi sifaati fa laysa waraahuma ila saatu lu may saatu al aliyatu al muqaddasatu. Saatu aliyatu moo nekk ci gannaaw seen ñoom ñaar jëmm ju kawe ja. Al muqaddasatu joo xam nañ ko setal, al aliyatu dafa kawe xanil kayfa naka la wal ayna ak fan la. Boo demee foofa nag ci saatu booba fa ngay demee nag doo wax naan waaw naka la ak fan la ak yooyu. Booba nag am na lu desaat sa kanam kat, loolu moom duñ ca wax waaye dañ ko bàyyi foofu. Ndaxte saatu saasiya bu dikkee ci saatu aliyati yooyu yëpp ay distance boo xamante ni doxuwaay lañ. Moo tax nag dana dikk nag borom bee ñaar yële ba dikk nag xar si foofu ci saatu saasiya, saatu kon saatu aliyati al muqaddasati setal gi lay xamal ne jëmu juñ sellal ja su fekkoon ci ni jëmu juñ sellal isuma fol jëmmi Yàlla ja du ko ñooy sellal dafa set. Su noon jëmm ju set ja waaye jëmm juñ sellal ja la. Kon moo la xamal ne kon nag kon kuñ sellal ka am na ku ko sellal ka. Moo tax maa dafa ruus de. Yaa ngi foofu ne pare nga foofu nga tekki say bagages ñu ne fii du baytul muqaddas néeg buñ sellal bala. Waaye nag am na ñu am na fuñ jëm si. Wali am na man Ibrahima. Wallaay damay wax liggéey na gis nga fii fi ne fi agsi fii. Lépp te kat lii dañ foo ne maarifa la. Junj maarifa rek la. Waaye ana yow bu ma la waxee saatu saasi saatu axsamiya kibriya saatu aliyatu ba tey waxal firi la ko ma la dara di. Am na lu ca kanam. Waaye nag nga xam ko nag xam luy xasamatu ba kibriya ba ak saatu aliyatu boobu muqaddas ba. Xam nga ko xam maarifa la. Ba nga ko xamee nag maarifa boobu nga dem ci taaxu nag. Xaju ca dëggu ci. Foofu nag ngay jàllee nag baaras yépp nag doo ko àgg nag fi nga xamante ni moo ñu tax a jóg fu baaras amatul. Kon nag wali am naa ujobatan tontu waa aqwaalun ak wax yoo xam ne tunaasib mën naa àndat xaasal faslo bii buntu. Am naa ay tontu yu may tontu ay question ak wax yoo xam ne mën na ànd ak bunt bi. Baaduha yenn ya nasun dama ko wuy. Wa baaduha yenn ya nasrun mooy wisaare. Wisaare mooy comme naka nii, wuy mooy comme yële ñu indoon da ko wuy par da ko daan da ko def ay riim. Wa munaajaatun am na yoo xam ne dama ko wax ci munaajaat. Bi maanaa di Yàlla di ñaan Yàlla ay Yàlla ay waaj ay man ay nangam nangam. Kasaalika naka noonu minha xaasa. War na su su'aal yaxul laaj bi. Su'aalun mooy laaj waaw. Bàyyi xanil azali luy azal wal abadi ak luy ëbët. Gis nga yii buñ ci paree ba def musaakara bi nga xam ne moom lañ bëgg ñu def ko. Dëgg dëgg yooyu mooy musaakara ba rek ci lay ubbee ko buntam nga mën a dégg lu ñu wax ci musaakara. Waaw bàyyi luy naan dégg naa ñu naan ësël ësël ak ëbët. Ësël mooy lu ne coy te amul départ. Ëbët mooy lu ne meng di dem te amul fu mu dali. Amul yemuwaay. Kële amul départ kaay, kële amul yemuwaay. Waaw buñ ne ësël ne abat. Ak ñu ne wa ësëlil ësëli ak abadil abadi. Asal cosaa asa coy ak coy ga ak dappetoog dappet ga. Fële coy yi la ak dappet, fii coy coy yi ak dappet dappet. Xam nga loolu ba tey waa bàyyi loolu daal ni ñàkk ak lan wël amadu ak amad. Ñoom ñaar bañ demee fañ wàcc naka guddeeg bëccëg fañ wàcc muy bés, ñoom ñaar fañ wàcc wël amadu ak seen distance. Fi kulin minuma kenn ku ne distance am fan la.
Ma xaqiqatu maanaahuma, lan mooy dëggi-dëggi seen maanaa ñoom ñaar muy asal abad? Kan moo posé question bi? Wala du kum seen doom Aliou Cissé moo ko laaj. Waaye mag ñu njëkk ña, man lii laa xam, taalibe day laaj lu ko jaaxal mu laaj ko sëriñam. Waaye tey jii boo jëloon lañ laajante woon sax nga bëgg koo laaj sa sëriñ tey ñu jànni la. Ah, woon na sul jawaabi te lii dëgg-dëgg Yàlla, alhamdulilah bi nga xamante ni gannaaw bàyyi Yàlla may na ci taalibe yi ku ubbi bunt bi bañ mën cee dugg ba mën cee dégg toon, mën a wax, mën a dégg laaj yi, mën a dégg tont yi. Kon nag war na sul jawaab wala di sama doom Aliou Cissé isma déggal min abik sa baay fii. Doomi xaqiqa mooy laaj bàyyi dëgg dëgg, doomi ruux bi mooy laaj bàyyi ruuxu. Fal asalaatu, boo déggee ay asalaat, ndax dañu nekk paase nañ benn ñaar mat na ñett, moo tax ñu ne ko ay asalaat. Bii tibaaril xaqaayiqi, boo ko xalaatee ca dëgg-dëgg ya, salaasu ñett la. Ndax xaqaayiqi bañ jóg nekkee ci seen ësël foofee dara génnagul lañ leen tuddee asalaat, ñu nekk ci ay saatu. Boo leen xoolee kon nag ñett lay doon. Wal ësëlu ësël ibaaratu dañ koy tekkee xamaa loo xam ne lam yasal masu fay jox ci loo xam ne masu fay jox, loolu lañ tuddee ësël. Wal abadu abat ibaaratun firi la xamaa loo xam ne laa yasal du fi jóg xaw du mukk, du fi jóg mukk, dapet dafa continuer. Ah, lu fi masta jóg ak xam ne liy ñëw si du fi jogati. Xam nga masu fee dañ ak te du fi dañ, masu fee dañ mooy asal, du fi dañ ba continuer mooy abad. Wa anta yow nag mi taxaw ci diggante ñaar yi, inta fakkarta boo xalaatee fi xaqiqati bu tuuni bu tuuni, ay boo xalaatee ci dëgg-dëgg biiru biir, wajataa danga ko fekk lamtasal jogut. Wafil bu toon ca bu toon asluho, ndax boo déggee bu toonu bu toon ci saana moo doon bu toon. Boo demee ci bu toon mi nga xam ne mooy aslu bu toonu bu toon mooy biiri biir ba kasaalika moom itam nun koy fekkee masul fay jël dañ. Wa fi sóori boo demee ci suur kasaalika naka noonu moom itam dafa am suur ak suuru suur. Sóoru suur bi kon nag mooy abadul abad abad bi, butoon butoon mooy azali azal ba. Soo demee nii rek lañ fi nekkee. Fa tabayyana daal di bir nag bi saalika loolu anal azal buñ ne azal koo moom mooy butoonul butooni azal. Xam nga benn la de tey ñaar, benn la dañ ne azal ne ko butoon butoon. Ah, kon nag benn bu xam ne ma nga ëmb ñaar, su ko defee ñaar yooyu bu génnaatee ñu tuddee ko ëzalil ëzal. Kon nag mu nekk ñaar ba ëzal ab ëzal ba, ëzal bii mooy ëzalu bële. Kon mu nekk butoonu butoon. Kon nag ëzalu ëzal ñaar la de, waaye butoon la. Kon ëzal butoonu biiru biir la, ëzali ëzal butoon la. Loolu tax ma xaw a jaaxle, ndax ne boo ne ñaar ñaar ba kat benn dong la. Benn moo dikk ñu ne ko ñaar, ñaar dikk ñu ne ko benn. Ah, moo tax Un ak deux dañuy xaw a jaaxle. Soo dikkee fekk un fii nga ne ko un kat un ba mooy deux. Nga fekk deux deux fii nga ne deux, nga ne deux kat te deux mooy un. Te wax nañ dëgg de, mooy li am. Xam nga léegi ñaar yooyu la ko laaj, waaye am na bu ca des moom laaju ko mu laaj kat ba. Moo tax nag kalay laaj bu amee lu mu desal ci laaj ba yow may tontu bay tontu nga indi ko nag. Wa azali azalil azali huwa moom bu ñu ne asoor bu ñu ne feeñ feeñ rek mooy koo xam ne ëmb nga ñetti ñetti ñett ñetti ñetti ñett ñett ñoo nekk ñetti ci yow ñu ne ko saayir. Ndaxte ëwalu ñu ne bu toon ëwalul aaxiru ñu ne ko bu toon bu toon. Kon nag ëwalu aaxiru bu ñu dajee mooy saayir. Saayir moom nag kon nag ëwalu aaxiru saayir bu ñu dajee mooy suhur. Kon nag suwar bu ñu ko waxee kon ñett lañu wax foofu. Lii dey mooy waxi azal bi. Nii la nekkee. Wa kàllaami sama wax fil abad na su kàllaami mooy yaxu na ma waxee fil azal. Su ma ne la kon nag abad nee naa la suhóoru suhóor. Su ma ne la abat man na kon nag saahir. Ndaxte bale ba ma xay benn balaa wax muy ñaar ba may xabaar benn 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 ba mu nekk mooy tam ñaar. Noonu la nekkee. Su ma dikkee ne saahiru saahiru mu nekk suhóor wala bu toon bu la neexee. Kàllaam fi as faasa bale asal xablu mooy avant lu jiitu. Wasaali ko le baadu mooy gannaaw. Bale njëkk la mooy ësal, bale gannaaw la. Kon nag nu ësal dawee ci ësalaatam bu abad dikkee noonu lay dawee ci abadaatam. Xay su laa xabliyata nga xam ne du nag dafa am fuñ ne njëkkee wala baariyata, waaye sa xam gi moo am xam foo njëkk a xamee ak foo mujj a xamee, waaye duur la nga xam la dafa am fu mu dalee xam-xam ak fu mu dalee yem-yem. Waaye yow nag yow mi dikk de xalaat yaay xool ba xet sa xalaat ne lële daal moom lañ mooy fa njëkkoon, kon fii kon mooy fi mujj fii. Kon nag njëkk amu fi mujj amu fi. Ndaxte lu tax asalaat yëpp ay saatu lañ, zaatu ak saatu saatu ak saatu saatu ak sawaati saati bi sawaati saati xaqan. Kon yëpp ay saatu lañ. Bañ nekkee ci biir saatu saati yëba mooy saatu daw ci zaatu zaatu daw ci zaatu saatu dikk ci nëfsoom bi mooy aaxiroom. Bañ dikkee kon nag o yoosir ku ma laaw mu dikk nafsoom mu dikk nafsoom bi. Moo tax bala ñu da ko saatu saa si jëti bi ñu da ko saatu aliyati. Moo tax nit ñi boo pour nga dax nag ba xam nag loolu man la koo xam, ndaxte sawaat yi soo demee fekk leen fay saatoo ñoom ñépp ca ësël ba, kenn nga fay gis doo fa gis keneen te yépp fa. Misaalal naa la ko ci ndox mi maye doom wala pepp mii. Pepp boo ko tojee demal ne maa day xob lay seet ci biir, doo ko fa gis de. Ak gattax ak móot ak peppaat te ñoom ñeent yëpp ñu fa. Léegi nag ma ngi ci asala moo tax bañ nekkee seen ësël. Léegi nag ësël nag yow ba nga jëlee saatu ba delloo ko ca boppam, mooy ca suuf la génne woon. Minaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum minhaa nuxrijukum. Nga del pepp delloo ko ca fam bàyyi koon mooy suuf. Mu génn nag ci ëwaloom abaraat yaa ngi commencé de. Xob, gattax, ŋóot, feppaat.
Peppaat mi nag mooy saatu aliyati. Pepp bu njëkk wala mooy saatu saasi jëti. Kon ndax saatu saasi ja ak saatu aliya am nañ séparé? Waaye déedéet, la la ko xamal nag jaar-jaar yaa tax xaqiiqa yi jaar ci diggante moo la ko xamal. Waaye nag kon nag ndax bële xam na départ? Déedéet, ndax gisoo foofu fa départ ne fi la commencé. Kon ndax commencement am fa? Ba nga dikkee ñu nekk ñoom ñëpp nekk jëmmi nafsu bi, sa nafsu bi taxaw muy sa siru bi, sa ruu bi, sa xel mi, sa xol bi, nga taxaw de peppaat. Ndax buñ dikkee dañ fekk yooyu dara. Kon nag na azalaat nekkee woon noonu la abadaat nekkee xee. Waaye kon nag amul tàmbaleekaay, amul yemaleekaay. Moo tax ñoom ñaar nii lañ fi nekkee di daw rek. Dégg nga, moo tax ay keroog du am kii. Kon nag loolu xam-xam boo xamante ni xam-xamu junj la ci waxin, waaye yaay dox ba dem ba xam ne nii la. Kon nag loolu amul xabliya, amul baadiya. Ñoom ñaar nag dañuy daw ba ci seen amat, mooy diiran bi ñu fi nekkee ñoom ñaar, seen diiran bi ñu fi nekk, loolu nag diiran de, diire bi, seen diire ba ñuy diire nag, wa amaduhuma wa ama amaduhuma wa qaayatuma, seen diire ba ak seen dayo ba, fala amada amul diire lil azal, wala qaayata amul yemal. Déedéet, amul diire, amul yemalookaay. Wa qadin xatat dagg na al amadu diire yi, diire yi ñu doon diire di dem di direeku, maanaam diire mooy direeku. Xam nga diire mooy direeku, ndaxte diire mooy baatu tubaab la, waaye direeku mooy wolof ba fu ñuy diree koy daw amul direekookaay. Wal xaayaatu wala yemuwaay andar ki xaqiqatil asal. Lii nag asal nii xaqiqam ba man laa daw ba ca xaqiqam asal ba. Laa siyama asali asal moom tam xaa boo ko xal xalaat asal fu mu dalee man la koo xam. Asali asal rawat na moom tam bu ko xal xalaat. Wa asali asali asal bu ko sa xel xalaat. Ñoom ñetti yii ay sawaat lañ yoo xam ne benn saat lañ, te kat saatu boo demee ay junni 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 saatu ma ngi ca biir, wala ay téeméer téeméer saatu ma ngi ca biir, te benn saatu nga la kat. Alquran misaal nañ ko kamasali habatin anbatat sab'a sanabil. Mbir mi ni ma la ko wax, dafa mel ni benn pepp nga ji ko mu génn la juróom-ñaari gub fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, benn gub bu nekk 100 pepp nekk. Kon nag benn daw na léegi génn na de 700. Kon xamuloo bennam ba fu bennam ba commencé. 700 yi nag buñ jëloon tey boo ci yëkkatoo nu mu tudd na fa mbaay, kon saatu rek la tudd, pepp rek. Buñ demoon ba nekk milliards yi pepp boo ci yëkkati lu mu tudd, pepp rek la tudd. Loolu tax biñ dikkee tey la Cheikh waxoon ne tëjali bu nekk nam ca feeñee tey yow sa 7,5 milliards yi fi am tey ci kaw suuf ci doomu aadama. Suñ demee ca police ba de ut d'identité wala passeport, benn nekk ca bennam nga ñu génne ko ca bennam nga, sa benn bi kenn mësu ko nekk. Cele wi ak fi ñu toll ak bi àddina tukki, sama bos bi sa bos bi yooyu yëpp. Ah, na aadama nekkoon ca bennam ba, benn malaaka nekkul bennam ba. Noonu la fi nekkee ñun benn benn yi ba benn am fi. Moo tax kon nag amul départ, amul foo xamante ni fa la yëm si. Ah, allasi bi yàq na woo muntaa xawaatil akaabir yi, ndaxte azali azali azal ponkali akaabir aktaab ba ñuy xaatir foofa bañ dikkee mën koo jàll. Seetal ñoom kat bañ dikkee ci azali azal mënuñ koo jàll dem ci azali azal, mënuñ koo jàll dem ci azal. Ñoom ndaxte ñoom ci waahidiya lañ dikkee yem fa rek, waaye ñoom ahadiya ma ca gannaaw ak ahad ma ca gannaaw akaabir yi même seen mas koo xalaat. Te waahidiya moom mi ngi dend ak ñoom lool.
Mooy ci suur bi. Ahadi ahad azali azal moom man ca gannaawam. Azal man ca gannaawam. Saat nag man ca gannaawam. Kën si mi nga xam ne moom mooy kën si yëpp waxuñ ca dara, ñoom ñi nga xam ne mooy akabir aktab yi passeport ñoom seen xalaat. Su ko defee fa taxaaru dafay gërëm al xoolu xele fiasa nisa bi, nisa bii nisa la ko tuddee de. Nisba bii nga xam ne mooy nisa bu azali azal, nisa bam bi, ndaxte azali azal dafa am nisab, nisabam booba bañ ci dikkee dañu gërëm nisabam ba. Wattan mahir dafay giim mooy fay al ibaraat. Suñ doon firi di firi di firi ñoom waa ñoom akabir aktaab yi ni ma la ko firi nee nii nii tey, akabir aktaab kenn mësu koo firi baax ci lu ñu ko may. Dañoo ka jàll frontière moo ñu jàllale bañ jàll, bañ jàllee nag janoog li nga xamante ni moom la bët ja bët ko xam nga bët ko jëloon, waaye pourtant mi ngi foon bu ñu foon nekk foon de. Lañ doon wax yëpp muy ësëli ësël ak muy ësël yëpp mi ngi fi woon, waaye bët ko jëloon xel du ci xalaat. Bu ñun bu ñu xalaat dañuy xool ci ponkal maa ponkale, waaye duñ xool ci li nga xamante ni mooy numéro 3. Yow numéro 3 ngay fa ne moo gën a rëy numéro 2, numéro 2, numéro 2 nga fa ne moo gën a fort numéro 1, te numéro 1 moo gën a fort yëpp, te numéro 1 moo dina yow. Te yow nag mu laa xalaat ñaay yoon. Ah, moo tax nag foofu ñu xalaat ko mbir rek. Ah, man day wax dëgg lii laa ci xam. Watata laasaa day niile anise mooy talaasa may day def sero, seen xalaat dafay delluwaat ci sero. Li anal asal ndax asal kama taqadama naka ma ko jiitu firoon ci jiitu. Xibaaratu dafay tekki xammaa ci loo xam ne lam yesal mosu jóg, loo xam ne mosu fa jóg. Te yow mosoo fee nekk, yow mosoo fee nekk. Xam nga tey nga di ko laaj yow mi fas nekk, nga bëgg a laaj ko xam ne mosoo fa jóg, mosoo fa jóg. Ah, xanaa ngay sox ba xam ni mos xabara ci rek. Wa yow moom bés waaye benn min ayaami ci ayaami asal ya, te kat ayaamu asal ñetti fan dong la. Ah, ka alfi sanati ndaw mel na junniy at mi maa taw doon ci fan yi ngeen di compte nii, benn fan ca ñoom junniy at la. Ah, wa saalika loolu xawma ayaamulaay yooyu nag moom la tuddee fari ayaamulaay yo alati nga xamante ni amara santaane bi taskiri boo bëgg a waaraate bi ci moom nga waaraat si xaala jalla wa allah wa zakkirhum na nga fàttalee gaa yi bi ayaami lay. Kon nag dëgg Yàlla waaraate wii di waaraate xaam. Kon xaarif buy wax buy waxtaan ak xaarifine yi bi maanaa ki nga xam ne mooy kaamil xasil, nga xam ne tey moom moo supérieur mbooleem xaarifine yi, suy waxtaan ak ñoom na leen waxtaan ci ayamullah, waaye dikk ci sariha bi nga xamante ni mooy saayir boobu su ca wax ak ñoom xaarif mënu ñoo génne foofu xam-xam ndax foofu dafa tëju. Ah, kon wasakiru moo tax alquran buñ ko waxee rek ban aaya bi day jël wax ak classe bi, wax ak classe bale bi ne classe bi gën a kawe. Ah, lañ ko wax moom yonent bi gën a kawe, ñu ne waxtaan ak gaa yu kawe ca fan yooyee. Te fan yooyee dëgg dëgg Yàlla moom moo suur xaq, moo suur xaarif. Ndaxte boo demee bi sawaati saati tatra ca saatooy saato yi nga xam ne dañoo toflante, kenn mësu ko waxtaanee sawaatu saati, te saatu dafa am ay sawaat. Waaye géew bi ñu toll booy wax ak gaa yi kon boo xam ñu waxi mooy jóg, waaye wax ak sawaatu saati. Su ko defee nga indi xuróosul aqaayiq xaqiqa ya dafa nga xam ay benn ku ne xaras la, xaras yooyu dafa am genn xaras, benn xaras boo xam ne mooy seen xaras. Waxal ñu xaras booba ak xaras yooye. Bañ dikkee ci martaba yi dañu am aynil maarifi. Kon maratib yëpp kenn ku ne jëmmi maarifa la, waaye nag dafa am ko xam ne moo leen jëmmal mooy aynil maarifi. Waxal ci kan mooy aynil maarifi ak maarifa. Waaye dëgg-dëgg Yàlla suñu dikkee ci pénc mi waxtaane wuñ loolu.
Dañuy perdre doomu aadama yi.
Waaw.
Waaye ana ko waxtaan loolu boo xam ñu ne mbóot la, mbóot la kay gis nga saytaane. Saytaane moo ne déedéet bu ñu dugg foofu.
Waaw.
Puisque saytaane bu ñu duggee fii rek ñàkk nañ ko, ñàkk nañ ko.
Ñàkk nañu, waaw.
Billaahi maa la wax li boo gisee tey sirul akbar bii dëgër bopp tax ñun ñu koy firi. Ndax xam nañ ne ak ndigal lañ ci am, wallahi ndigal lañ am ci firi. Moo tax ñu koy firi de. Ndax nit ñi xam ne ñoom ñoo taxaw ne gag ku gag nag bul gag loo doomu aadama yi.
Waaw.
Yow mi yàq ne gaguloo man wa sakkirum fi bi ayaami laahi del waxataana gaaye ca fani laahu yi. Moo tax gis nga suñu kaset yii kuñ ku la neex jox munu co sàcc ndaxte mënu ko décoté.
Waaw.
Mënu ko décoté mukk.
Dëgg la.
Cooli bari rek. Day fekk yow dañ laa décoté ba nga pare.
Waaw, nga dégg, nga doo ko dégg.
Nga man koo Nga man koo dégg.
Nga doo ko dégg.
Waaye décoté wuñ la yow sa bopp nga bëgg a dégg lii. Ak loo neex neex xel, ak loo bëri jàng-jàng, ak loo fo fop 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 fii sob du fi dugg moom.
Dëgg la.
Ah, moo tax téléphone njëkk ya da ngay dikk bu téléphone bàyyi ko Amérique, da nga ko yóbbu ko ci ordinateur yi ñu seet ko décodé ko.
Waaw.
Ah, su ko defee mu mën a nag dox. Waaye yow nag tey nga dikk boo xamante ni décodé ko nga ne nag li nga xamante ni moom bu ñu la décodé mën koo xam. Nga ne naa ko décodé, doo dem de.
Dëgg la.
Kon nag ñan lañ wax mooy gaa yi nga xamante ni ñoo nekk ci péeb laahu. Na ngeen waxtaanee wa sakkirum bi ayami lay, ndax ku xàggu ci péeb Yàlla bi noo koy waxtaanee. Hadratul qudsi dafa am ñoo xam ne décodé nañ leen bañ xam hadratul qudsi. Waaye baytu muqaddas nag xamaguñ ne ni mu demee. Te boo gisee pays Yàlla yi xaw a doy waar, hadratul qudsi carrière ya ngay remplir pour man koo régler boo ko def baytu muqaddas bokkuñ ndox yi de. Baytu muqaddas moom bële moom xeex bu yomb la, mooy xeexu jaadu askar jaar bu ndaw ba. Baytu muqaddas nag mooy jaadu akbar.
Waaw.
Ah, baytu muqaddas jàbbaa bi rek ñoo fa tëdd. Ponkal yi nga xamante ne boo dikkee dañ lay dóor mbëkk, boo rayantewul doo dugg. Soo ñemee rayante rek ñoom ñemoo rayante ñoom. Gis nga jàbbaa bi li muy ko ponkal ponkal ñemoo rayante. Su ci rayante desee ñu daw. Ah, yow nag ngay dikk ñu ne ci biti nga ne gëmum fenn. Moo tax nag jàbbaabira boobu wuy naa ko ñaata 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 at, jege na 30 at. Jàbbaabira nafsi man yàqum li yaqtulaha kay yadxulal qudsa qus ak yaara ak yaari tànneefu tànneefu ci ngay dem mu jox la matériel nga mën a dem baytu muqaddas xeexu jàbbaabira yi. A waqatala Daawuda Jaaluuta daal di mu daal ngay kii rek. Kon nag Daawuda yëtu moo mën a rey Jaaluuta yëtu. Ah, su ko defee maqaama rek kay taxaayoo. Moo tax gis dëgg-dëgg Yàlla ki taxawee maqaama xalifa bi Yàlla bi ca départ moo amoon victoire. Bañ demee à la fin it moo am victoire. Te mooy xilaafa nga xam ne mooy xilaafatul Osman. Moo déparé ci xilaafa lañ déparé ci Aadama terse ci xilaafa. Kon nag na nga waar gaa yi ci ayaamullahi. A fadriba samp nañ baynahum diggante gaaya bi sóorin am miir. Léegi nag miñ dikkee fii ci taxaw dafa am miir bu jaar suñ diggante ayaamullaahu ya. Xam nga miir ba kat luy miir bi mooy basariye bi ak ndoom aadama gi. Ay nit la ko man rek. Yow li sotti yëpp nit a ko sottal, li baax yëpp nit a ko baaxal, li asamaan manu suuf manu ko doj manu ko nit a ko man.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga ne kii du dara. Moo tax gis nga Yàlla wax wa maa qadara laa qadri isqaalu ma anta ala basari. Képp koo xam ne nee na man wàccewuma ci nit mii dara, yow joxoo ma sama cër bi, maanaam mënoo maa jox sama cër balaa nga mën a jox sama cër dëgg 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 nga jox nit dayoom.
Waaw.
Soo joxee nit gëddaam ci nga ma mën a dem nag a def jàggi miir. Waaye miir ak doomu aadama gile Ndoom aadama si nga xool ko, te ndoom aadama si man loo xam ne malaaka man ko. Ba mu jigi moo jël utu Yàlla ca école ba jox leen cours. Wa allama aadama al asma kullaha. Léegi nag mu ne ko yaa aadama anbi'uhum bi asmaa haa'ulaa'i. Aadama jox cours, kenn mënu ko lu muy nit. Léegi nag nit moom nag mu nga commencé nam joxoon départ ca ayam fan yooye ba tey nit moo joxe cours ca fan yooye. Waaye miir bi ñuy wax doomu aadama nag moo jaar diggante yi ba tax mun ñoo xam. Léegi nag saytaane su ko neexee làqoo miir bi ne man may xutbu bi. Su ko neexee Musaylimatu Kasaab dafa làqoo nit bi ne man may yonent. Su dikko doon la xaw doon nit ki du ma toog naan Musaylimatu Kasaab nekkal foofu, man maa nekk ci amaama. Xamal ne nit bi fa la yëpp baaxee, waaye li yàqu lit fii lépp la yàqoo. Moo tax nag nit boobu nag moom mooy miir bi. Miir bii nag bëtt ko moo gën a jëfi bëtt miir yi. Xanaa xamuloo ne maarifa yomb na boo demee ci xaqaayiq, ndax xaqiqa xàqu dafa moom gëm Yàlla, gëm yonent yaa gëm yooyu yomb na. Waaye gëmee Yàlla ci pays bii nga xam ne mooy pays miir bu rëy bii ak bu sew bii. Mara jël bay na bari Yàlla sax bay na barsaqun barsax bii mooy miir bii Yàlla tax yaa dégg nga. Ah, fodre bay noo bi sorin miir laxoo ñeel ko moo jël miir jaar seen diggante moom. Baabun bunt laxoo am na baabun bunt moom miir ba de la ilaha illa miir ba am na bunt. Nu bunt ba demee baatinu woo biir ba fii nekk na ca rahmatu yërmande. Rahmatu boobu nag moom la na wa rahmati wasi'at kulla shay. Ah, biir ba am na rahmatu, waaye nag wa saayiroo bitim min qibali ci bitim nekk na ci fa dikkale mu ala saabu duma. Ah, bitim ba nag ay duma fa nekk, maanaam jalaal. Biir ba mooy jamaal, bitim ba mooy jalaal. Ah, léegi nag mu jël daayiratu rahim, ah, tëj leen ci biir daayiratu rajim. Rajim ndaxte saytaane mooy rajim, rahim mooy raa ak xa boo xam ne amul tomb mooy rahim. Ñoom ñoo féete ca biir bunt ba. Rajim nag mooy kay jiim jiim bañ di defee tomb mooy rajim kuñ jam ka moom moo dikkale biti ba. Seetul benn tomb de, benn tomb. Benn tomb moo dikk jaar diggante ba. Moo tax ñu ne ah fa daxanka nuqtal xëy ni fal xëy ni saayirun. Bàyyi bi mu dikkee mi nga xam ne tomb bi moo ci xay yëpp ci tomb bi la nekk. Dégg nga, te xam nga tomb bi kat mooy miir bii tey, tomb bi mooy nit si. Mu ne fa daxanka nuqtal xëy ni fal xëy ni saayirun fa nuqtul xëy ni ba daalakal xëy na fa nuqtul xëy ni ba daalakal xëy na. Yow yaa jël tomb bi teg ko ci kaw ayin bi nga ne xëy mooy xëy riitu, waaye soo dindoon tam tomb ba sànni fële mooy aynu jii firi jëmm. Da ngay seet waxi bàyyi sew sew yooyu nit mën na ko firi te du da ngaa jël, da ngaa fekk nañ décorer affaire bi. Ah, léegi sax gis nga lii mooy njëriñ, lii mooy njëriñu àndoog kilifa. Soo dikkee ba gàtt mu gàkkante la. Yow sa nuqta bii, sa tomb bii moo la yàq lépp. Su dañut sa dara du baax. Nga ne ko man de wax nañ ma ne sama jàngoro ji mooy tomb bi, nu ma koy def? Mu ne fa da anta nuqtal xëy ni bàyyi tomb bi. Ah, ndaxte sa nekk gii nekk gi nga nekk mooy nuqtul ay ni yaa jël tomb bi teg ko ci kaw, ndaxte ayin moom doo fa tegee beneen ayin mooy ayinu ayin mooy këyit. Kon nag dindi tomb bi sànni fa sa nekk gii mooy tomb ci kaw nekk gi, geneen nekk nekk gi, te geneen nekk Yàlla nag dafa nag Yàlla na moom bëgguma ko bokkaale ak man dara. Nga dikk bokkaale ma ne da ngay dugg, doo dugg de. Moo tax ne kii moom ak sëriñ, balaa ngay xam ne kii mooy sëriñ, moo fexe ne gaa yi yëpp dindi tomb yi sax nañ fële. Balaa ñu àgg ca barrière ba nga xamante ni moom dañuy interdit ku jàll, daf ne bàyyi leen. Ah, kon nag kafaytu sihaadi bi tariqi anaa wa kulluhum bil jës bi naaloo mun a ñoom dama leen fi nga coono mi nga xam ne moo nekkoon ci yoonu barrière bi.
Kon nag nu ko defee def leen ko woon de fa dax anka nuqtal xëy ni bàyyi tomb xëy bi. Dégg nga? Ah, boo demee ci diwaan bi moo ko wax. Kon nag ay.
Moussa kii Moussa nee.